Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Wàcc ci Samba Jeeri Kol ñu yoogu maam ba.
Aja koy faal ito yoro yara ini mbolo masa. Ndakula ma be maka.
Mohamed Askia ñi waxoon daaw nañ génn waxaat.
Ma Samba Jeeri Faali.
Wax jot na de.
Alaaji
May leen Ngoy Fall mu toog.
Arrière leen.
Na ñëpp toog, ngeen arrière. Di ngeen di arrière. Ñu organiser ko.
Waaye nag dañoo bëgg ñëpp toog. Dañoo bëgg ñëpp toog.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نساء
Déglu leen, alxuraan lay wax, déglu leen ko.
Gars yi, déglu leen.
لستن كأحد من النساء، إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في
Amiin, amiin, di déglu alxuraan lay wax.
وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Wàññi leen coow li ngeen teew.
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. صدق الله العظيم.
Ngoy Fall yàlla na gudd fan. Amiin yaa rabbal aalamiin. May leen ñu dalal gan ñi.
Tabi so pañe.
Jàmm
Ayca mbokk yi nga xam ne dañuy bàyyi xel fi nga xam ne moo di ci diwaanu Feeling Dakar TV, chaîne leader seen des grands événements, ñu ngi jàkkaarloo ak El Hadji Mané.
El Hadji Modou Mbaye.
Modou Mbaye. Waaw.
Jàmbur Ndiaye.
Waaw, gis nañ la léegi nii ci kër Ngoy Fall nga daanu li nga xam ne moo di leer. Déjà naka nga dundee màggal gi?
Waa xanaa bëgg ak kontaan.
Waaw.
Ci Adja Ngoy Fall mi nga xam ne ñaari bis rek la am.
Ndeysaan.
Màggal gi, gàmmu. Màggal gi nag moo jiitu gàmmu gi. Ndax da ngay màggal ba noppi, noppalu weer, doog a gàmmu ji.
Waaw.
Fi mu ne bu Ngoy Fall màggalee ba pare ba tëju, soo bëggee gisaat Ngoy Fall, xam nga kañ nga koy gis? Guddig muurut.
Ndeysaan.
Guddig sang-sang yi rek kay ngeen. Ngoy ñaari bis la am. Ngoy Fall màggal gi la am. Ngoy Fall gàmmu gi la am. Te ñaari bis yi bu ñëwee, kenn du ko ci man.
Waaw.
Te Sëriñ Tuubaa dama ni Sama màggal gi ku la ci man, boo xeexee ak moom ci la leen moo man la. Kon Ngoy Fall mi nañ ko ni jàkk te bañ koo piis. Jàmbaar la ci yoonu sëñ Bamba wi. Tubarkalla macha Allah, rendi na gëléem, rendi nag, rendi xar, rendi ganaar, kuttu picc yi, xorome ganaar, laalooy nag, berndeel.
Laa ilaaha illallah. Mais ñu gis ne jàmbaar la ci yoonu fi nga xam ne moo di màggal gi. Li muy def ren, mën nañ ne gis nañu ay moromam di ko ci def, ku ci mel ni Maam Ndiaye Savon wala ku ci mel ni Fanta Mboup wala ku ci mel ni Mami Cobra. Ñu ca bëri nee nañu ma ni ko ci waxee sax, Ngoy Fall dóor nañu ko ba mu daanu. Déjà loolu nag nga ko gisee?
Kan moo dóor Ngoy ba mu daanu?
Maam Ndiaye Savon.
Gis nga ko, au contraire, ñooñu dañuy toppandoo. Kii roy roy nag du ñu piir.
Waaw.
Dóor ba mu daanu. Dégguma dëgg de.
Dégg.
Dama ne roy du ñu piir. Xam nga yow da nga maa bëgg a yëngal.
Waaw.
Wala yaa bëgg sama xol bi tàng.
Dama bëgg ñuy waxtaan.
Ndax li nga ma wax yow sax xam nga ñu losigul. Ndax man seetaan naa ci TikTok Maam Ndiaye Savon ci boppam wax ci làmminam ni Ngoy Fall sama maga, wax ci làmminam ni damay roy Ngoy Fall. Ñooñu lay wax nag, damaa yaakaar ni dañuy roy di toppandoo Ngoy.
Mais est-ce que Maam Ndiaye jëlul boosu màggal gi tamit?
Maam Ndiaye jëlul boosu màggal gi. Xam nga kan moo jël boosu màggal gi? Sëñ Mountakha Mbacké.
Laa ilaha illallah.
Sëñ Mountakha jël boosu màggal gi.
Laa ilaha illallah.
Xam nga kan moo jël boosu màggal gi? Soxna Baali Mountakha. Te ñun nag ay taalibe Sëñ Mountakha lan.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sëñ Mountakha la yaakaar.
Ndeysaan.
Soxna Baali la yaakaar.
Ndeysaan.
Cheikh Abdoulaye Mbacké la yaakaar.
Ndeysaan.
Ndax nag kaay nag ma wax la nag. Gis nga Ngoy mi? Ngoy mi? Ngoy ngoy luwul.
Waaw.
Ngoy mi, ku xam Ngoy tey, yow la Ngoy di jaaxal.
Waaw.
Waaye ku xam Ngoy démb, xam ne Ngoy ba mu juddoo ba tey ci teraanga la juddoo, ci la màgge, ci la fekk baax.
Waaw.
Turkalla macha Allah. Ngoy ba muy gone la tàmbalee takki or. Ngoy ba mu juddoo la rafet. Ngoy maa ngi moom 98 ba nëgëni du tey.
Ndeysaan, bu bëri ci ay sénégalais nee nañu fi nga xam ne moo di kër Ngoy Fall dafa bëri li nga xam ne moo di folklore. Déjà loolu nag nga ko déggee rek yow wala nga ko gisee?
Wax ma luy folklore ba pare ma doog laa tekkil folklore.
Ndax dañu ne màggal, ku ne màggal jàng xasaayit, ku ne màggal wàccee kaamil, mais bu ñu gisee ne Ngoy Fall ne bërët géy ku ci nekk topp ci ginnaaw yuuxu yu fii nii Sambay mayaan bi fii, est-ce que loolu màggal la tamit?
Waaw, màggal la, ndax Serigne Touba moo ne sama bis bi bu ñëwee na ñëpp ñëw sant la ma Serigne Touba.
Waaw.
Mais ñëpp dajale nit ñi ci genn kër, ren di gëléem yeeg nag yeeg xar yi, togg togg yi ba mu yaatu, nga bendel ko ñëpp, servir leen ko. Su ko defee man Serigne Touba sama bis bi nga xam ne moo ne woon sama tukki bi, ñëpp daanu bëgg. Kon man jàppee moo ko folklore. Tey jii le 13 25, Ngoy Fall mi nga xam ni indi wu fii tama, indi wu fii guitare, indi wu fii musique, indi wu fii xalam. Xam nga lan la fi indi? Ay jàngkati xasaayit. Xam nga ñan ñoo fi ñëw? Ay jàngkatu alxuraan. Ndax xuraan mee nga dégg léegi muy naaj di jàng alxuraan, nga dégg ko léegi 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 mu jàng ba ñaanal Ngoy Fall.
Waaw.
Moom xuraan moomu alxuraan la.
Ndeysaan. Jàpp nga ni kon daal folklore amu fi daal.
Man jàpp ma ni folklore, xam nga lan moo fi am?
Waaw.
Kuy dimbali jaam ñi te Yàlla tax. Lan la nit ñi bëgg fi moment bi ak réew mi fi jamono bi toll? Lekk ba suur, naan ba màndi. Loolu ñu bëgg.
Waaw.
Ku fi ñëw da nga ko def.
Am nañu mbégte vraiment di la dalal, fekk la ci kër Ngoy Fall. Vraiment nga nekk ku baax, nekk ku woyof daal, lu ñu wax ci yow doyul daal tey.
Waaye daal fi may tëjee sama kàddu mooy kàddu bi nga tijjee waxtaan bi ak kàddu bi nga tàmbalee waxtaan bi, kàddu boobu laa bëgg ñu koy seetaan leer ci ñoom.
Waaw. Waaw.
Kii nga wax léegi, Mami Cobra nga wax ak Maam Ndiaye Savon.
Waaw. Waaw.
Ñooñu dañuy roy lu baax.
Ndeysaan.
Ndax ñooñu daan nañ màggal te duñ màggale nii nu màggale ren. Ndax nii nu màggale ren, ku ne xam ne ni Ngoy Fall moo fi daan def buffet. Ngoy Fall moo fi daan màggal génn takk ay takk ko. Ngoy Fall moo fi doon sol mbubbi 3 millions yi. Ngoy Fall moo ko fi defaat ba fii may waxee ak yow ba tey jii ba léegi léegi nii, Ngoy Fall rek ko fi def. Keneen defagu ko fi.
Dëgg la.
Ñu di wut ak ñoom mbubb, di wut ak ñoom dal, di wut ak ñoom ke dara niru ñoom nag ñooy ngoy ngoylu. Waaye ngoy moom mooy ngoy.
Kon dañuy ngoy ngoylu daal.
Ñoom dañuy ngoy ngoylu.
Waaw.
Original ngoy bi nag mooy Ngoy Fall doomu Khoudia Gueye gi nga xam ni yaayam dañ ko joxoon surtout Sëñ Touba mu liggéeyal ko Am ci Mbàkke Mbàkke yi, am ci deret yi Mbàkke Mbàkke yi. Cheikhouna Fall nga ne toog, waaye moom Ngoy Fall mii di nit ku baax nag. Wuyu juróom wa Adja Khoudia Gueye fii nu toog, këram la woon, moo ko liggéeyal njabootu Serigne Touba ba njabootu Serigne Touba gërëm ko. Kon Ngoy Fall bu toogee ci kër gu rafet, bu mu jaaxal kenn, yaay ma ko liggéey ci kër Serigne Touba.
Jërëjëf.
Foofu laay tëjee.
Jërëjëf.
Jërëjëf, bu ma laajaat dara nag.
Bu la laajaat dara kay.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Balaa ma sa jëm ci bala ñaar rek ma faali ci ba ndaama ndox bi ma faali ci ba ndaama ndox bi sa maama nga sëf soxna Xuda Faal sa maam Xuda Faal sa maam yaa si koy maamam.
Faali kuma ndaama tax ba ala dégg Njogu la be njaay ko gulay mu jeey jaati dooji njaay law soos naa boori ngoone jeey sama tan ye koy koy jële law fanaan jeeri ngoone ak faali